Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne nit bu koy def ci àdduna bi, dafa war a jël seetu teg ci kanamam. Waaw, maanaam booy jël dara di ko teg ci deru nit. Donc mooy solal nit, sol ko ba pare.
Dëgg la.
Nga xool mbubb mi ba xam jàpp na la. Bu la jàppul, nga xam ne yow yaay ku ne. Ndax
Bu la jàppul ak bu la jotul yëpp.
Waaw, bu la jàpp, bu la jotul rek jàpp la. Mbubb mu cëkk baaxul. Maanaam mooy dal nit ñi. Léegi nag tooñ mooy loolu.
D'accord.
Xam nga da ngay dégg sax nit bu fekkee dañ koy jiiñ njëgteef, dañ naan dañ koy tooñ. Doo dégg mukk ñu ne dafa tooñ. Waaye kii ñu tooñ kay baax na. Ki koy tooñ moo bon.
Dëgg la de.
Dafa wax lu doy waar ci daf ne la ree baax na waaye reetaan baaxul.
Reetaan kokkali la.
Aan boo ko déggee rek, boo ko déggee ci baatu wolof rek, loo xam ne du jur lu baax la. Waaw, taan boobu boo ko déggee ñu ne diw dañ koo yekkataan, mooy dañ koo violé.
D'accord.
Waaw, boo déggee ñu ne kii dafay rootaan. Boo déggee ñu ne dafay doxaan, maanaam day dox waaye doxut.
Maanaam daal baaxul.
Day wut kum tëddee.
Bu amul valeur la.
Mu ngóog.
Coxotaan nag.
Coxotaan baat bi niñ ko tëggee la. Waaye ki ngay coxotaan buggoo lu dul mu tàggoog sagom.
Parce que man ci li nga comprendre li moo tax bu ma lay seetaan àjjuma yi damay ŋaang, te loolu moo ma dal ni maa ngi ŋaang rek di la déglu, professeur. Ci coxotaan boobu laa bëgg ñu ree ci tuuti. Kon xanaa ki ñuy coxotaan moom dañ ko doon coxo rek.
Waaw.
Taan jaa tax lañ ko def baaxul.
Da nga koy, mi ngi mel ne comme ni ngay démarrer oto.
Waaye dafa jar a waxtaane.
Gis nga Gis nga li ngay démarrer oto.
important lay génn ci ay
Xam nga oto boo jëlee caabi ji nga def ko ci. Dañ naan da nga ko cuq. Waaye yow nit ki defoo ko ko ngir yaramam fireeku. Da nga ko koy def boo xoo lu ci ëpp da nga koy bett def ko ko.
C'est vrai.
Li mu wax nag li doy waar mooy loolu. Maanaam ki nga xam ne yaa ngi koy ree. Maanaam da ngaa bëgg bisam neex. Maanaam Mado jub la rek nga muuñ rek ree. Waaye Mado romb la, périgo mu wadd wala périg bu dëng.
Nga reetaan.
Nga reetaan ko.
Yaa ngi koy kokkali.
Yaa ngi koy kokkali. Yaa ngi, maanaam yaa ngi génne sikk ci moom.
Dëgg la, dëgg.
Te nag gis nga sikk soo gis ci nit, da nga koo miin.
Waa léegi lu tax nit ñi buñ dee sikkal ni dañuy foog ni ñoom amuñu sikk, te ku yàlla sàkk rek defe naa ni boo gisee ci sa morom lii am na leneen lu gën a bëri la nga gis te moom lu gën a doy waar sax la nga koy tooñee.
Xam nga nee na, xam nga dama Waaw, xam nga dama ne la Sénégal dañuy jaay ko amut loxo.
Réew mi jaaxal na ma de.
Dañ koy jaay ba jaay ko émaay.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku amuti loxo dañ koy jaay ba jaay ko émaay.
Wallaahi.
Da ngay fees dell ko sikk ñu lay tàccu.
Dëgg la.
Ba nga defee ne kenn yow ñeneen ñi rek a sikk.
Ba nga foog ni yaa ci nekk.
Waaw, xam nga nit du gis lu ko jege pap. Sa bakkan gisoo ko fi mu ne, sama bos rek ngay gis. Moo tax nit sikku jàmbur rek lay gis. Waaye nag sikk dëgg, wolof nee na ki sikk dëgg mooy ki nga xam ne du sëgg. Booy sëgg doo gis ki nga jàkkaarloo, ay dàllam rek ngay gis. Moo tax sama baay daan wax ne bala ngay solu defaral say dàll.
Dëgg la.
Ndax nit ku baax koo tasel du la xool, du ne la jàkk, day sëgg. Kon say dàll lay njëkk a gis. Waaw, tooñ nag moom ku ko def ku ne na la leer na di nga ko gis.
Waaw, ndax baaxul.
Te li mu wax ci wax ji mooy wax ju bon. Te Sénégal dañ ko jël def ko métier. Doo xamal nit ki dara, waaye boo xëyee suba ba ngoon Yaa ngi sëgg ci deram bi, te sëgg ci deru nit mook sëgg ci boolu ceeba yam.
yaa nga ca moom. Waaw, loolu ndax du feebar léegi ci nekkul épidémie bu laal Sénégal bi? Damay dégg keroog am na ku fi ñëw di ma tooñ naan drapeau Sénégal bi léegi sax vert jaune rouge la, waaye jaune bi ci digg bi war nañoo dindi étoile bi def ci làmmiñ ndax wax ju ñaaw ji ni mu fi bëree.
Xam naa oustaz dina ci mën dara, waaye xam nga wax ju bon daanaka weesu na léegi épidémie ci Sénégal. Cancer la. Xam nga cancer mooy lan ci wolof?
Luy cancer ci wolof?
Mooy lu sànkar. Gis nga du mag ñi dañu wax ne guro gi dafa sànkar. Maanaam yàqu-yàqu boo xam ne dafa dem ba wow ci guro bi. Ba nga xam ne boo ko dindee sax guro bi doo ko mën a lekk. Maanaam wax ju bon danoo dem léegi ba def ko ndam. Te bu njëkk ba làmmiñ da ko doon rus a génne. Waaye tey boo xoolee campagne bii ñu génn, wax yee fi nit ñi, xas fi nit ñee ko ëpp. Loolu nag bu ñu ko bëggee def métier day
Te wax ju ñaaw wax ju ñaaw day yee fitna. Oustaz, tooñ daal baaxul.
Déedéet, xam nga professeur li mu fi wax daanaka mën naa wax ne ubbi na ay fenêtre yu bari. Parce que boo ko dégloo bu baax andil na la jëw. Boo ko dégloo bu baax andil na la kokkali. Boo ko dégloo bu baax andil na la wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Andil na la li nga xamante ni moom moo di sos. Te yooyu yëpp ay xeeti tooñ la. Te oustaz Mor ñu koy gërëm, wax na ko ci léemaay bi.
Te bu ci nekk diine ko njëkk a sib.
Bu yàgg. Moom laa la bëgg a togal nii. Wax na la ne tooñ ay lëndëm la lay jural sa biir bàmmeel. Lay tàmbalee balaa yowmal xiyaam di ñëw. Ndax ka nga tooñ tànk jàkkaarloo ak moom mu jéggal la, yàlla yoonam nekku si. Dafay neutre. Moo tax tooñante diggante nit ak nit yéeme. Boo gisee wax na sànq sikki yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal mu ne: uzkur uyubaka qabla an tadkura Uyuba xayrik. Nee na balaa ngay wax yow sikki jàmbur, xool yow sa sikk ba pare. Parce que nit ku nekk am nga sikk. Balaa ngay wax sikk ma Samba wala sikk ma Demba, xoolal sa bos. Ndax boo xoolee sa bos, amaana dina la doy ba dootal Baye Cheikh wala Mati wala Mado wala professeur.
Ndax maandu kon du gën?
Waaw kay, maandu moom moo gën.
Maandu mooy gën kon.
Moo taxoon Yàlla wax nu si Alquran ne qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatbauha adan. Gis nga saraxe, jël joxe si yoonu Yàlla. Li muy foor foor, boo si tegee am ta nga dimbali ma, am ta nga dem. Yàlla nee na wax ju neex, wax ju baax, wax ju rafet moo gën sarax boobu fuuf, ndax loolu sarax la boo xamante Bu voilà.
Sarax la. Moo tax mag ñi tuddee ko sarax.
Wax ju neex sarax.
Wax ju neex sarax ci mag ñi ñoom it ñoo mën a basé wu ci diine.
Wax la boo xamante
Doy na.
Nga ñëwaat ñu wax la si jëw. Yàlla wax na ko si Alquran ne bu leen di jëwante. Nee na jëw mu ngi mel ni sa moroomu nit newu fi, ñu jël yàppam dagg ko jox la nga koy lekk.
D'accord.
Dégg nga, parce que loolu mooy wane ne l'islam moom bàyyiwul dara. Te junj nga ko léegi, nit ñi nag léegi wax ju bon, wax ju ñaaw, xaste, jàpp nit ki xamaloo ko si aadama, xamaloo ko si awa, lu ñaaw lu ne nga yëkkate ko si deram. Te dëgër nañ dëgër fit goo xam ne boo waxee ñu ne maa ko fekke wala maa ko gis.
Buñ dee wax dañu mel ni ñoo toog.
Laa ilaaha illallah.
Mais des fois du ngeen waaru. Il faut ngeen wax ci yéen tamit, parce que loolu bëri na ci jigéen ñi. Ah, jigéen ñi toog mbedd léegi, commentaire yu bëri jigéen ñi dañ ciy bëri de.
Waaw, dañ ciy bëri, Baye Cheikh, mais xam nga ndokk Yàlla ba nga xamee ni mbir mi léegi dox na. Ba nga xam ne jigéen ñu ci bëri amatuñu jot ba ñu amoon bu njëkk. Toogaayu mbedd yeeg yu bëri wàññi nañ ko. Mais li ma leen di wax ci gàttal rek mooy naaru góor du ñàkk daaguwaale. Jongoma it du ñàkk daaguwaale, ndax boo ko yemalee ci jongoma ñu ne jigéen rek la. Waaye naaru góor di ñàkk daaguwaale, comme ni ko professeur waxee, nit loo xool ba sikkee ko sa nawle rek, taxawaatal yow ci sa bopp nga xool ko ci sa bopp. Kon lu ci mënti am rek, mbub mi nga xam ne jotu la bu ko solal sa nawle.
Loolu docteur Massamba Gueye wax léegi ne en tout cas ñu ngi gërëm bu baax ki nga xam ne ni moo di oustaz Mor Thiam ci léemaay boobu la nga xam ne ni mu ngi jëm ci wàllu tooñ. Dañuy jàllaat ci leneen loo xamante ni soxal na leen. Ñaar la ñuy boole, yi jëriñ ak yi leen di gunge ci àjjuma bi ci Télévision Futurs Médias. Fi mu toll tembe 7h47 mooy doog a jot. Ñett ngi ci ay yéenekaay, benn bu ci nekk xët wi am na lu ci docteur Massamba Gueye seetlu. Dañu koy njëkkee ak yéenekaay bi di L'Observateur. Moom ñëwaat na ak front ou non ci français. Docteur, ñoo ngi lire « L'opposition cherche son chef ». Baatu chef bi itam xam naa ni bokk na ci li la marqué ci unu L'Observateur bu tey bi.
Waaw, exactement, parce que boo xoolee titre bi dafay mel ne titre bu anodin. Bu ñu ne « L'opposition cherche son chef », te ci référendum bi ñu ne constitution bu bees bi dafay jox le chef de l'opposition ay cër. Yow da ngay defee ne loolu la. Mais lii la ñuy wax polysémie, baat bu am déggin yu bëri. Parce que ci français dëgg-dëgg, chef mooy bopp. Ça vient du latin caput. Mooy bopp. Bu ñu ne il cherche son chef, mooy day seet ku ne ca bopp ba. Mais c'est pas le patron qui dirige. Donc fii il faut pas comprendre chef en tant que patron, mais da ngay comprendre bopp. Donc le mot français ici, chef, peut être lu et doit être lu majoritairement par tête en français. Donc ça pourrait donner « l'opposition cherche sa tête, sa tête.
Tête, ok.
Qui mettre à sa tête. Mais quand ils disent son chef, alors que le référendum parlait de chef de l'opposition, ils font ce qu'on appelle la polysémie. Loolu moom moo ci neex.
C'est-à-dire dañoo sukkandiku ci li ñuy junj fan yii yëpp par rapport ak kan moo nar a jiite opposition, ñu utiliser ko pour def ko titre tey.
Waaw, lii la ñuy wax waane. Ils ont mis du génie. Xam nga génie mooy waane ci wolof. Ils ont mis du génie dans la polysémie du mot.
Feeling la ci mbind.
Waaw, parce que en fait titre aussi loolu la. Waaw, titre nit ki daf ko war a gisee génn dem lire ba ci àgg mu ne ah kon lii leneen lañ doon wax. Et c'est ça qui est beau dans
Donc il ne faut pas que lire titre bi.
Non, il faut lire ce qu'il y a entre les lignes.
Ndax titre balaa attractif xóot.
Très bien.
Kon c'est un bon titre.
Ah non, c'est un bon titre.
L'Observateur moo ko def tey, « L'opposition cherche son chef ». Bi ci topp Direct Info la. Ci xëtu yéenekaay bi dañ ci liir jafe-jafe yi nga xam ne ni moo ne ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Loolee la bind ci français Direct Info ni: professeur, l'école sénégalaise perd la boule.
Yamal foofu rek.
Waaw.
Dama la waxoon léegi ne la chef bi bopp la. Boule bi bopp la.
Lu tax boule bi nekk bopp?
Parce que boo watoo da nga naan j'ai la boule à zéro. Xoolal bopp nu mel, bopp comme boule la mel. Donc au niveau de l'image en français aussi, quand on parle de boule, quand on dit donner un coup de boule, ça veut dire donner un coup de tête. Mais xam nga adduna bi dafa nekk luy tourner. Et quand tu perds la boule, nooy def?
C'est-à-dire que mooy xamatoo fooy taxaw.
Da ngay mel ni ku xelam.
Ku katakay ni.
Waaw, ku xelam dem.
Très bien.
D'accord.
Donc loolu la bëgg a wax. Xam nga école France, école xel lañ fay defar. Bopp lañ fay defar. Waaw, bu école ñàkkee bopp ba koy wëri, loolu koy mooy dootu école.
Donc loolu moo tax ñu ne école bi actuellement perte de boule la nekkee.
Oh, exactement.
D'accord.
Donc école bi xamatul fu ndeyjoor nekk, xamatul fu càmmoñ nekk, mais ce qui est beau, c'est qu'on est dans lieu boo xam ne bopp lañ fay defar. Mais la métaphore qu'ils ont utilisée, c'est la métaphore de la tête.
Façon gu làkkum français bi xale lewul. Ndax mag ñi, je ne pense pas que dinañu waxee nii.
C'est pourquoi nga war a laaj kan lay waxal. Parce que l'école aussi ay xale lañ fay former.
Dëgg la.
Donc ñooñu lay waxal, dafa dugg ci seen langage pour ñooñu jënd journal bi aussi.
Parce que bu dee mag dina ni je deviens fou, il dira jamais comme nous autres.
Je Non, parce que c'est ce qu'on appelle les registres de langue.
Je perds la boule.
Parce que français da nga am ñetti registres de langue. Tu as le registre correct, standard. Tu as le registre académique. Et tu as le registre familier.
D'accord.
Xam nga par exemple bu ma nee je bois du thé. Je bois du thé. Donc ñëpp mën nañu ko comprendre. Mais quand tu dis je prends une infusion, le mot est plus élevé.
D'accord.
Mais quand tu dis maintenant j'avale du thé, c'est très familier.
D'accord.
Donc moo tax français bu la neexee da ngay am niveau académique, am niveau standard boo xam ne ñëpp a koy dégg, ce qu'on appelle le français courant correct, nga am niveau boo xam ne mooy niveau familier.
Ak niveau boy town damay naan Chine.
Mooy familier.
Ok, d'accord.
Mooy niveau familier.
D'accord, c'est un bon titre bii nii.
Oui, c'est un très bon titre.
Donc l'école sénégalaise perd la boule, mu ngi ci Direct Info tey. Ñu jeexal ak Populaire, moom dafa xëy ak baatu wolof ci titre am ni gor ca wax ja.
Waaw, xam nga ñoom bu ñuy bind français duñ def faute. Mais bu ñuy bind wolof leen neex la ñuy def.
Dëgg la.
Loolu xeeb sa bopp la.
Xuloo naa ci barki démb rek ak Mary Bey ci
Xoola ja bi niñ ko bindee.
DIA.
Yow gor nga bindee ko muy wolof. Nga bind GOR. Ca nga bindee ko wolof CA. Wax nga bind WAX. Ñëw ba ci jabi. Waaye xanaa kay ku sulub néew nag ba mu des tuuti nga jël suuf ne ko ci pay.
Dëgg la de.
Waaye nga bind ba mu neex la nga bind DIA, lii du dara ci wolof. Loolu yéen a ko liiree ja. Parce que da ngaa am sant woo xam ne nii lañ koy daan bindee école. Ki sant ja nii lañ koy bindalee ci tubaab. Mais lii du yoon.
Waaye jam yi ñëw na ci jàngale yi nga ñu daan jàngal, defe naa ci baatu wolof yeeg.
Boo ko doon bind yow noo koy bindee?
Naka la ñu ko doon bindee ci li ma jàng? Xaaral ma jéem rek, yàlla baax na. Sama benn sama noonu laa jàkkaar loolu.
Du am D, du am I.
Voilà, J ak A.
J A la.
Voilà.
J A la. Donc ñii moom.
Ñoom da dafa mel ni suivre ñu li nga leen doon jàngal kon.
Non, damay woo si la muñal ak tonton Abe.
Tey kañ moom
Ñu def leen au tableau ah.
Man corrigé naa ko sànq.
Sànq bi ma waxee def na ma ah lii de docteur jàng nañ ko, lii moom ja bi baaxul, J A la.
Ouais.
Loolu yëpp xam nga lu ko indi. Mooy nan ko defee nu mu yombee. Làkku jàmbur wi ñuy wormaal muy tubaab ngir yàlla. Ay waay nañu wormaal.
Mais lu tax làkku jàmbur boobu noonu kenn ñemewu caa def faute? Ku ca def faute sax doo yendu ci jàmm. Mais suñu làkk bii di wolof, ku ci def faute sax da nga koy reetaane. Barki démb rek wallaay maa ngi koy wax fii ci plateau bi. Mairie Bey bëggoon a wax ñu delloo buum ca mboy mboy ga, mën ñu delloo xob ci mbuub ca mbuub Ba pare di ko reeree ju neex ngeen àndandoo ak moom di ma kokkali yooyu yëpp rafetul.
Mbuub ca mboy mboy ba. Corrigé ko.
Lan moo tax loolu? Ñàkk fonk làkku réew mi la wala professeur?
Tubaab a aay. Tubaab bu ñëwee du la jël, du jël sa xol, sa xel lay jël.
Dëgg la de, ak a mën a mbi fa foore.
Ne la yow, waaw noonu lay def, ne la yow Pape Cheikh, yow doo nit. Boo bëggee nite dama lay assimiler. Ngay jàng français.
D'accord.
Waaw, léegi da ngay bàyyi socc, nga wut brosse à dents.
Dëgg la de.
Waaw, léegi da ngay tubaabe. Léegi nag sa làkk wi moom yow da ngaa jege golo.
Léegi da ngay bàyyi mbootu nga wuti kii nu luy xale tubaab bi li ñuy def kangourou.
Da ngay bàyyi mbootu nga wuti Maanaam daf naan la sa maam nit. Lam daan bootee bàyyi ko.
Ndax golo la woon.
Waaye léegi toppatool mala. Toppandool mala. Maanaam waaw, ndax yow xam nga da ngaa fekk sa maam nit di boot.
di Ginnaaw.
Ñu ne la déedéet, gis nañ rabu àll woo xam ne ma nga ci Australie. Kangourou la tudd. Moom day bootee kanam. Léegi yow nag bàyyi li nit daan def, kaay def li golo di def. Léegi nag ñu ne ñu lépp loo xam ne Mooy yéen yow xam nga ñun nuñ def, ñoom dañoo ñëw fëkk suñu bopp bi.
dafa gërëw de.
Léegi nag sa bopp nag, xam nga Ablaye Mbaye Peex nee na ku sam xel dàq foo làqatu moo lay jafe.
Dëgg la.
Fu sam ku sam xel
dàq foo làqatu nga moo lay jafe.
Man de bu yeboo léegi muy indi carnet di bind bloc note. Loo wax ma bind. Dëgg la de, te bëri na ci ay exemple, professeur, ah, bëri na ci ay exemple yu ñu mën a jël. Mbootu kangourou, mën nañoo gisaat yeneen yoo xamante ni tubaab daf ñu koo bàyyiloo ñu jël leneen. Te dañoo toll ci jamono yoo xamante ni yooyu tubaab dugal ci suñu bopp yi, bu ñu ko deful dañu foog ni ay seer lañu wala ñoo jël ndaare.
Léegi Yow kay wax ji ferenko laayu na léegi.
sax réew mi dañu koy ndamoo. Waaw.
Yow léegi synthèse boobu nga def moo baax. Parce que dañ lay wax ne la booy def yëfi nit ku ñuul, yëfi maam, yëfi aada. Ñoom bi ñu ñëwee loolu la ñu wax. Ne ñu léegi da ngeen di bàyyi lépp, ñu jàngal leen ñun niñ mel.
Waaw.
Léegi dëxin bu ko lekkati.
Waaw.
Léegi da ngay lekk suñu lekk ñun, bu yaa bees ngay lekk, table nga koy lekkee.
Bu waxtu añ jotee na ku ne ber palaatam.
Na ku ne Ber ndabam, ndax bu ngeen bokkee di raxasu.
Day salte.
Waaw, day salte, waaw.
Parce que mooy bonne manière ci li ñu wax.
Raxasu mën nañ koo bokk, yelande lañ dul bokk.
Dëgg la, tubaab ba bëri façon.
Mag ñi dañ daan bokk raxasu, ñëpp raxasu fa, summi fa. Ñu waaye duñ bokk yelandi. Lan lañ ci jublu woon? Maanaam ñëpp di am fu ñu jublu. Ñuy lekkee loxo, lekkee loxo lu ci neexoon mooy da ngay jël dogu yàpp, xool mati ne ko téyel ma.
Mu téyel la nga dagg.
Mu téye nga dagg. Xale boobu yaa ngi koy jàngal bokk. Waaye léegi dañ ko jàngal goûter.
Goûter, dëgg la, goûter.
Sa goûter.
Ci sa kii lay nekk, sa sac.
Jàngal nañ ko siis.
Dëgg la, goûter.
Mais nag bàyyi kër famille tamit indi appartement yi.
Mooy tubaab bi.
Mais tubaab bi ñu moo ñu jàngal loolu.
Bàyyi nañ penc Ma.
Mais tubaab dafa muus parce que xam nga français yi bi leen ñoom latin yi dañ leen coloniser woon.
C'est vrai de.
Ci jamonoy Jules César.
Xam nga man yëpp Seetlu ma ko woon.
Jules César. Méthode yooyu nag.
Te da ngay ngott alfi sëy tubaab moo tax dafa ngott. Boo demee këram par kii la lay kii. Léegi ñànkatang bi sax dañ koy sotti léegi ci ay bool. Di la ko dëppal mu tuuti, portion la tudd.
Portion, waaw.
Ci tubaab tubaab
Ne portion rek lay lekk.
Ma nettali lu gaaw a gaaw. Bi ñuy gën a nekk étudiant, dañ doon tàmm bu vacances jotee, suñu mag ñi nekk fii, sama benn sama mag Waly Gisee mooy suñu taawu kër. Dafa mës a ñëw vacances Kokki ak ay doomam. Léegi jabar ji, mën naa tudd turam parce que sama jabar la. Oumy Gueye, mu am benn doomam bu añ ba pare rek daw ñëw. Xam nga kër suñ kër yi Kokki dafa rëy, mais ñaari kër lay doon, mais benn ñaari ëtt la, mais benn kër la. Xale yi lekk fii rek daw ñëw kër ga di lekk rek, mu ko añ nga ba pare rek, sama papa téye loxo bi. Ne ko fii kenn du fi ration xale.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ne ko fii kenn du fi ration xale. Ration baax na, mooy organiser sa àdduna. Ndax wolof def naan biir du suur, xelay suur. Waaye li doy waar tey, li doy waar mooy yow da ngay gis koo xam ne dañ ne ko yow tubaabe mooy nite. Kër gi kii sangu ñetti yoon par jour, di sieste, di naan café, ñu ne kii moom dafa tubaabe. Léegi ki sangu benn tot, boo demee France, man de buuba mi dem na France, yow dem nga France, man de gisuguma tubaab bu sangu ñetti yoon par jour. Tubaab bu yeewu sanguwut nag sël mu génn, gis naa ko.
Dëgg la.
Léegi li ñuy gëmloo mooy que ñun lépp loo xam ne cosaan la, lépp loo xam ne aada la, dañ lay gëmloo ne lii baaxul.
Waa léegi lu ciy pexe, lu ciy pexe? Dama déglu fan yële, am ku doon commentaire ne na moom journaliste la, mu ne mënul concevoir ay animateurs yu mel ni Pape Cheikh Diallo nekk ci télé yi di ngéwéle, di làkk wolof et tout ça. Alors j'ai compris que ñoom kon dañu jàpp ni ba ci télé sax boo ciy wax par exemple làkk tubaab moo la war.
Alaaji Mor Mbay, yàlla na ko yàlla yërëm, dafa tontoon. Alaaji Mor Mbay dafa tontoon Baye Dame Gawlo, mooy papa yi ñoom Ousin Ndiaye. Dafa tontu, dafa romb ci école Kokki bi, tagg Baye Sidi Ndiaye moo ma ko nettali, mooy daan ànd ak papa Ngagne Ndiaye. Mu tagg jàngalekat yi, tagg leen, tagg leen, tagg leen, joxuñu ko. Mu ne mooy war ngeen maa jox de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yéen da ngeen a jàng Molière, maamu tubaab bi, ba mokkal ko di ko tari, tubaab bi di leen fay. Man sama baay génne ma école bi mu jàngaloo ma seeni maam. Yéen fu ngeen taree Molière ba mokkal, tubaab bi fay leen weeru dee.
Dëgg la.
Man bu ma taree seeni maam ba mokkal, da ngeen maa war a fay.
Ci yoon.
Tubaab bi daf naan la bàyyil sa yëf, kaay ma jox la sama yëf.
Dëgg la, te
Léegi nag képp koo xam ne nee na la journalisme ci français lañ ko war a wax, ne ko waa Chine nu ñuy def.
Dëgg la de. Waxtaan wi neex na, professeur. Xam naa ni ko la topp de émission bi dina soppali ko doon jàkkaarloo.